Rek ñu ne guy gi day ñëw.
Ndax boo ñëwee nga fekk ay nit di liggéey ku mel ni Jaañaar. Man bi ma ñëwee kër Aziz dama leen salaamaaleykum, man la rakku Jaañaar, damaa ñëw au nom de Jaañaar. Ñu ne ma comme da nga ñëw ci tur Jaañaar demal, ndax Jaañaar deful ci réew mi lu bon, bokkul ci réew mi lu bon. Damaa ñëw ci sa tur rek ni leen je suis frère de Jaañaar rek.
Mais sérieusement nag, lan mooy sa secret ba lu xew ñu ne guy gi? Récemment seetaan naa benn live bébé Eva mu ni Sidi ku mel ni guy gi Siteu la ci loolu, qu'est-ce que ça defee te bi nga ñëwee yàggul?
Waaw, xam nga loolu, xam nga li waral loolu mooy Jaañ.
Xam nga loolu, waaw.
Mooy Jaañ, liggéey boo ci nekkee da nga koy rafetal, liggéey boo ci nekkee da nga koy taaral, liggéey boo ci nekkee da ngay fexe di xool li baax, da ngay fexe di xool li baax nga koy wone. Man foofu laa nekk. Man micro bala ma koo téye damay ñaan Yàlla sunu borom, ñi may liggéeyal mën nañ maa seetaan. Dama naan Yàlla lii may waaj a wax nii, su ma ci naree wax luy gaañ kenn wala muy blessé nit, ah Yàlla bu mu yegg, wala su ma ci naree wax loo xam ne neexu la, parce que damay bëgg li may jox sama njaboot mu barke. Donc nag man gëm-gëm boobu laa am, moo tax tey man bon ci sa ginnaaw laa nekk. À chaque fois bu ma teewee mën naa jël vidéo dugal, mën naa am 2000 commentaires, du ma gis négatif, parce que public bi xam nañ ma, public bi xam naa leen. Moo tax yu bëree bëri dama du ma ci dugg daal. Te aussi liggéey bi tollatul fenn fii, da nga koy rafetal. Comme ku ci mel ni yow gis nga bi nga ñëwee yàggul, mais vraiment yaa ngi koy rafetal. Événement bu ñëw ñu ne Jaañaar, mariage yi kuy def événement ni xaaral ma woo Jaañ, voix mu ni xaaral ma woo Jaañ, lu la may loolu rafetal. Mais boo ñëwoon tey ci xew bi, xam nga ni fii ñu toog nii nekkul ku nekk fi toog. Tey bu nekkoon da nga ñëw wala Salim ñëw xool Aïcha jël miss croix miss validé Aïcha, xam nga yooyu.
Ne la defante.
Defante buuxante. Barki démb benn rakku Abi Ndour dafa ma wax lu garaaw, mun ma guy gi lan moo tax yow nga baax? Ma ne ko lan la? Mu ne ma non, man scénariste la quoi. Ma ne ko comprendre ma. Mu ne ma yow ya, mu ne ma yow rek, mu ne ma yow fi nga taxaw yaa jël Abi Ndour ak Viviane ñu rombante, nga jël leen, pourquoi bindoo ci waaw Viviane boycotté? Ma ne ko ah dëj man buñ boycotté ak buñ maami côté lu ma ci mën, ñoo bokk seen regard. Donc affaire bi nag foofu la toll. À chaque fois nañu xool lii rafet ñu koy wane. Man wax dëgg Yàlla foofu la loolooy sama secret. Du ma ñaan kenn, du ma wax kenn sama soxla, fuñ ma yabee du ma fa dem. Tey bu ma ñëwee dama ñëw garde corps bi sama xarit la, ma avec tout le respect que je dois ma dem taxawee ne Aziz ñëw ni ma guy gi lan la da may sewal. Ma ne ko non, dama ñëw ñu ne ma kenn du dugg. Mu ne ma non kaay. Bi ma ñëwee siège bi ma teg fa laa teg.
Xam nga lu la may loolu?
Bi ma rombaatee mu ne ma guy gi la moo tax filmé woo? Ma ne ko non, yaa ne bu kenn filmé ma toog. Mun ma waaye ma lay mbalak filmeel. Donc
Guy, xam nga loolu lu la ko may yow?
Non.
Maanaam li ngay def lu baax ñoddi personnalité sa bopp. Loolu nit jàngee na journalisme fu na ci àdduna te amu ko. Personnalité boobu deret lay doon.
Waaw, man noonu laa mel. Du ma wax kenn sama soxla. Man du ma wax kenn sama soxla, du ma ñaan kenn, du ma demit fuñ ma woowul. Des fois nag am na yenn événement yoo xam ne comme yii du ma xaar ku ma ci woo, parce que ca laa bokk, damay dem liggéeyi. Même lu ma bëgg-bëgg contenu bu ma ñëwee nga am noo doxeek man rek dama effacé wu, parce que bëgguma ku ma toroxal. Te saa neex daf ma mës a wax benn wax, mu ne ma moytu leen di jouer théâtre wala ngeen ñuy bind benn titre mu am ay centaine de vues, te yow mi koy seetaan xam nga ni lii ni ma ko amee neexul Yàlla, wala lii ni ma ko bi ma koy am dañ maa toroxal. Nit ñi naan buzz buzz bi, fekk na yow xam nga ne lii bi nga koy jël dañ laa toroxal.
Alors Baye Ndiaye, tey tur bi yow mi nekk ci presse bi, nekk ci média bi, xaaroon nga ko wala xaaroo ko turu Baye Ndiaye?
Waaw, man nag sama xel ba man Balla Gaye laa gisoon.
Non, man Serigne Babacar Sy laa gisoon.
Non, man moom Balla Gaye Fawzeyni laa gisoon. Waaw, man Fawzeyni laa gisoon. Mais nag xam nga Aziz vraiment côté boobu ñoom seen papa dafa am nu mu leen éduqué muy bàyyaale. Man peut-être xamante nañ, jegante nañ, mais Masata laa ci gën a miin. Masata dañuy jëflante lu bari. Baye aussi pareil. Mais ñoom dafa am benn structure bu am seen kër, mooy commissaire ay topp, commandant topp, keneen ak keneen ak keneen topp, ba ci jigéen ñi, ba ci xale yi. Des fois ma soxla Xalil ni ko Xalil dama bëgg nga defal ma lii émission lii, mu ma noo xaaral ma laaj kilifa gi. Woo Aziz wala Baye. Bu woowee Baye wala Aziz, Baye ni ko xaaral ma woo Aziz. Bu woowee Aziz, Aziz ni ko xaaral ma woo Masata.
La wax nii sa diggante ak Yàlla lii la ñuy def.
Barke alxuraan, Xalil interview bu muy def lii laa ci lii.
Lii laa
Gis naa la nga jël ko interview, c'est la première fois mu gis xale yi def interview.
ci loolu laa ci daj. Danaan la xaar ma woo Baye, bu woowee Baye, Baye ne ko xaar ma woo Aziz, bu woowee Aziz, Aziz ni ko xaar ma woo Masata.
Te bu ñuy woo ñëpp, bu woowee Baye, Baye danaan ko kan la, mu ne ko guy gi, mu ne ko d'accord xaaral ma woo Aziz. Aziz ne ko kan la koy defal, mu ne ko guy gi, mu ne ko d'accord xaaral ma woo Masata.
Barke alxuraan. Donc loolu da lay won ni ak kilifteef mu ngi ci ñoom, te ay jàmbaar lañ. Tey vraiment Sénégal bon am na lu ñu ci def quoi. Xoolal làmb ji, innovation bi ñu ci def tey, ñoom bu leen neexoon mën nañu jël benn Liss Ndiago Lac Rose grand combat la, benn Pokola Talfa grand combat la, mais xoolal dañuy may sens boo yëpp.
Kon lamb ji mbër yëpp bëgg bëre.
Donc nag vraiment tur bi ñu ngi ñaan yàlla sunu borom, xale bi yàlla na ko yàlla dimbali, yàlla na ko yàlla jàppale. Vraiment yaakaar gi nga xam ne ñëpp moom lañ ci am, yàlla na ko sunu borom def. Ma lay jaajëfal yow nag vraiment, ku ne gis na bi nga ñëwee Alburax ba tey innovation bi nga xam ne def nga ko.
Kenn du yow.
Li lay wax ne liggéey bu baax dafa am solo. Da nga jëloon maire seetkat boobu noonu tamit sëy ak sunu frère bi.
Waaw, Aïssatou Penda Diop.
Bi nga ko jëlee moom mu pare ci lu rafet li nga ko defal, lii maa ngi la koy doog a wax.
Ndeysaan,
Mu dem wax ko ñetti seetkat ni leen dama bëgg ngeen jël numéro Diagne Nar di liggéey ak moom. Ñooñu woo ma parce que ñooñu lu ñuy def rek man lu baree bari dama koy mën naa ci nekk mais du ma ci affiché wu. Ñooñu woo ma ni ma guy gi da nga xam Diagne Nar, may leen waaw. Ñu ne ma dañ ñu booleeg moom pour mu defal ñu interview yi, loo ca xam? May leen bu nekkee laal yokk ak bëgg a jaay produit dem leen ci Diagne. Ñu ne may leen parce que yàlla may na ko don bi, yàlla may na ko voix bi, te du versé doomu aadama.
yaa baax na ñàkk ñaan.
Ñu ne ma ah, may leen waaw. Ñu ne ma léegi wàllu fay bi, may leen loolu waxu xaw ma ci dara, mais dama la boo leen ko fayoon 4 millions jar na ko, parce que bañ ci duggee duñ ko rëcc.
Yaa baax, kenn du yow.
Donc nag vraiment maa ngi lay jaajëfal baax, liggéey bi mu ngi rafet aussi.
Mais gars yi nee nañ people 221.
Mais Mbay Kouthia génne ko ci kër gi,
Mais gars yi nee nañ people 221.
Mbay génne ko ci kër gi.
Non, Mbaye Aziz ko woo.
Non, Mbay mook Salim fii lañ fanaan.
Non, Salim moom appartement be seereel fële. Salim moom fee la ko Aziz logé moom.
Salim fii la fanaan. Et Tafa damaa fitti moo tax Salim fii la fanaan. Mais affaire mu ngi nice vraiment.
Kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Yow amal jàmm rek. En direct Albourakh TV tey si xewu waaye Aziz Ndiaye bi mu tuddee doom ji Baye Ndiaye.
Ndeysaan.
Galas loo wax?
Waaw, li may njëkk wax mooy maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ndiaye, di nuyu Baye Ndiaye suma xarit, di nuyu képp kuy famille Ndiaye. Di la wax ni nag tey Aziz Ndiaye def na loo xamante ni barki Serigne Fallou Mbacké histoire dina ko bind, comme ni ko waa ji di waxee, histoire dina bind loolu. Ndax tey Aziz am doomam muy góor mu ne tuf ni Baye Ndiaye, mais loolu tey yaramu Sénégalais yëpp dañoo daw. Ndax Aziz Ndiaye moo mën lu baax, Aziz moo mën a jox cër, Aziz moo fonk Baye Ndiaye. Billaahi wallaahi taala, Aziz Ndiaye tey dugal na bii boo xamante ni
Waaw, moo tax Baye jooy na.
Baye dina joo xamante ne Baye Aziz kese la bëgg.
Waaw, da koo bëgg.
Boo gisee Baye Ndiaye di dem, bul laaj ci li mu nekk, ci lu neex Aziz Ndiaye rek la nekk. Barke Sëñ Fallou Mbacké. Baye yaru na, Baye am na sutura, Baye mën na dimbali nit, Baye fonk na Aziz. Dama ni Baye Ndiaye buggul or, buggul jamaa, buggul wurus, buggul xaalis, Aziz Ndiaye la bëgg.
Bëgg la.
Yàlla jàmmam yàgg. Aziz nag li mu def tey jii, non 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 non, dina bokk ci histoire Sénégal.
Mais yow doo bongomaanu bongomaan nii rek, bongomaanu de classe exceptionnelle.
Non non, loolu am.
Aziz ak Baye bu jëlee teraanga bi jox la ne la ñëwal ci xew li kontaan.
Ndeysaan. Waa dama ni Aziz Ndiaye mbokk mi yaayam Baye Ndiaye, ñooñu dañuy sama nit, nekk samay xarit, maak ñoom ñu yàgg, ñu xam ko nag, di ma dimbali, di ma jàppale, di ma tere ci seen wërsëg.
Ndeysaan, ndeysaan,
Man dama leen ñaan yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Dama la wax benn affaire, gis nga Abdou Aziz Ala Ndiaye mii, jéem-jéem ba fi, xool xool ba fi, ndax borom day du liggéey ku ko laal am defet, jéem-jéem ba fi.
waaw.
Nan ko waaw, nan ko bàyyi nii de.
Dëgg la. Ah, coow li bari na ci moom de.
Non, dama ni coow li mënuñ si moom dërëm, dërëm lañ mënuñ si moom. Xam nga am na ñaanu yaay, am na ñaanu baay, am na ñaanu famim, am na ñaanu sëriñam, te mi ngi dimbali ñi mu tane.
Waaw,
Abdou Aziz Ala Ndiaye mi ngi dimbali ñi mu tane.
dëgg la.
Aziz Ndiaye li muy def ci lu baax ci suuf te kenn yëgu, nit ñi yëguñu ko, moo ëpp sax li nit ñi yëg ci kaw. Mën na nitam, mën na social. Bu Tabaski jotee mu dimbali nit ñi, bu Korite jotee mu dimbali leen, bu Gàmmu Tiwaawan ñëwee mu dàq nag yi mu dem Tiwaawan, Màggal Tuubaa ñëwee Aziz Ndiaye dàq nag yi mu dem Tuubaa, Njaasaan noonu, Laayeen noonu. Waa dama ni nañ ko yéene jàmm. Gis naa nag ñoo xamante ni danoo soxor. Waaw, gis naa ñoo xam danoo soxor.
Waaw,
Ku mënta tabax na day yàq, waaye moom nañ ko bàyyi. Te naa la xamal benn affaire, Abdou Aziz Ala Ndiaye du n'importe qui ci réew mi de.
ñëwal. Waaw, dëgg la.
Sénégal bu amoon juróomi mel ni Aziz Ala Ndiaye kon dina gën a avancé. Ndax lan? Mi ngi tabaxal ay entreprise, di dimbali doomu aadama yi, di leen jël ñuy liggéey. Mais xoolal, xoolal li mu def. Lii.
Lii mu def ci làmb ji, tubaarkàlla macha Allah, xale yi nga xam nangu ñoo bëri wala bu ñu bëggee bëri amuñu ku leen tëgg, ñu fexe ba jël leen tey jii. Non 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 non.
Taxol seet galas bul jooy.
Non non non, xam ma dama la wax benn affaire, leen laa lay wax, leen laa lay bëgg a xamal. Dama lay wax benn affaire.
Yàlla laa
Xoolal ñiy xas Aziz Ndiaye ak di ko wax wax ju ñaaw, yaa ngi dégg, di xas Baye Ndiaye, di leen wax wax ju ñaaw, moo leen gën 18 yoon, moo leen gën fuuf, bokkul ak ñoom sax. Te njëriñ bi Aziz Ndiaye amal Sénégalais yi ak bu Baye Ndiaye amal Sénégalais yi, ñooñu lay xas amaluñ ko seen askan. Kon dama ne la ma waxoon laay waxaat rek, nañ leen xool nii te bàyyi leen nii, ndax lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Ñoom fexe nañ ba marqué seen empreinte ci réew mi, kenn du ñoom, Yàlla seen jàmm yàgg.